Comme ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, tey nag ni ngeen ko xamee, tey la mercredi 13 juin, ñu ngi fii Golf, kër Balla Gaye numéro 2, fekk si fi rakkam Sa Thiès, war a seq ak moom waxtaan ak ndogu tey ak ci koor gi. Ci ni ngeen ko xamee, ci luttetv.com la ak Babacar ànd ak Mohamed tey nag ci wàllu film bi. Kon ci kanam léegi dinañ dugg won leen Sa Thiès, ngeen gis ko.
Si koor gi di bismillah rahmaani rahim, yaakaar naa léegi Mohamed ñu dem si korité gi, parce que tey la mercredi. Si kàttanu Yàlla, bu ñu koritewul àjjuma, samedi incha Allah rabi danañu korité. Kon ban nañ ne ñu ngi ci final bi nag, mën nañ na kon tey finalu ndogu bi la ñuy def. Final nag su ngeen ko déggee, yaakaar naa ne wala jeexintal bi. Tey nag ki ñu toogal xam ngeen ko bu baax a baax si làmb, muy Sa Thiès. Gis ngeen buntu kër gi, gis ngeen tey ñu ñëw fekk ko këram ak magam Balla Gaye numéro 2. Gis nañ fi tamit magam Ousmane Diop ak Tafa Buuju, comme ni ko Balla di waxe, ak ki nga xam ne nii mooy Badara ak comme yëpp ñu ngi nii toog. Waaw, macha Allah, ñu servir ndogu yi. Waaw, ak luttetv.com moo tax nag tey ñu fas yéene waxtaan ak saa ci koor gi. Saa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi musu seytaane, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñi génn àdduna, Yàlla xaare leen àjjana, ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, caabi fete ginnaaw aussi, caabi fete de kanam. Di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi fay ñëpp, di baalu ak aussi ci profito, di baal ñëpp ak Yàlla boole ñu baal, may ñu wér ak gudd fan. Moo xam kenn ku ci nekk sa mbëbët ci lu baax te neex Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal ci barke Seydina Mohamed.
Nag saa, ginnaaw bi loolu passé, saa mbër la di champion, mais saa ak koor gi lay laaj te Sa Thiès nu muy dunde koor gi?
Waaw, koor gi méttiwul de, dañ ko simple rek. Waaw, mun nañ ne dañuy woor comme niñ ko suñu moroom julli di defee. Waaw, bu ngoonee, bu ñu paree, bu ñu mënee dem entraînement, dañuy dem entraînement, waaw.
Maanaam kon daal su ma la déggee fi mu nekk nii, yaa ngi si koor gi boole ko sa ay entraînement. Mais li ma lay laaj ci koor gi mooy Sa Thiès ci bi muy nekk xale, fàttaliku na fu mu woore wooru gàlle?
Waaye yooyu xam nga comme Ousmane Diop yooyu mënoon na ko, xëy na yooyu mun nañ cee mos te du yàgg. Waaw, comme suñu gars yi ñuy ànd, ñoom Badara, ñoom Dof Balla, ñoom Bira, ñoom daan nañ ko foowee. Kon xëy na bi ma koy def ci fa mën naa ko def, waaye fàttali ko ma ko daal, waaw.
Amoo boo ci mas a def boo xam da nga ko def ñu jàpp la?
Non, fàttali ma fi ma jàppee, waaye nag daan naa ko def di sàcc ginaar aussi, dem filaawo ya rey ndaw fa lekk foofu, xam nga ba ñu pare dem sangu géej ñu bisiwaat.
Boo ñëwee da ngaa woor.
Waaw, kenn du ko xam. Toma rek jamono yëf booy la rek.
Loolu leer na, mais koor gi ak entraînement yi, bu dul woo boobu, bu ñu nekkul si koor ngay entraîner ak suñ duggee ci koor ngay entraîner, est-ce que yenn maanaam taxawaay bi benn lay doon?
Non, du doon benn. Parce que normalement dana ne sportif booy entraîner, lii génn sa yaram war nga koo remplir. Maanaam tey yaa ngi ñàkk te ndox war na dugg sa biir. Soo paree li ci war mooy lekk. Waaye dañoo toll ci moment boo xamante ni mooy jaamu Yàlla. Daan nañ def nag comme daaw la ñu daloon, daan nañ dem ngoon gi di entraîner. D'ailleurs dañ koy nette nag heure dog nga xam daf ñuy fekk fii, dañuy ñëw sangu rek ñu dog, bu ñu paree dem salle maintien. Mais pour l'instant nii dañuy bàyyi ngoon gi. Guddi gi bu ñu demul terrain basket ba physique foofu suuf si, ñu dem salle dem physique foofu.
Kon daal soo wooree moom, normalement da nga war a wàññi bu baax rythme bi nga doon entraîner avant ñuy woor.
Waaw, da ngay wàññi rythme bu baax parce que dafa gàtt aussi, dafa gàtt trop, temps bee gàtt. Waaw, du la mën a may par rapport ak dul koor nu muy mel.
Jullit nga, ñun ñi ñuy woor ñëpp ay jullit lañu. Jullit bu dugg ci weeru koor di woor, ban taxawaay la war a mën a amee ak naka la war a mën a doxale?
Li ci jiitu mooy santaat Yàlla bu baax, parce que weer la boo xamante ni weer bu sell la, weer la boo xamante ni xëy na suñu borom moo ko tànnal boppam. Kon yaakaar naa li suñu borom tànnal boppam li mu fonk la, te suñu borom moo fonk doomu aadama. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom fonk ñu fonk ñu delloo ko ko ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla buur bi nangu ñaan. Mais jullit bi moom, wala boog Sa Thiès mi dëkk golf ak ay dëkkandoom, nekk ku ñu xam, nekk ku siiw di woor, nan lay dunde ak ñi nga xam ne ni ñoom la dëkkal?
Waaw, man Sa Thiès bi lu ci ëpp su ma koy dund, dama koy dund entre làmb. Bu làmb weesoo damay dund dund saalif bi, maanaam ñun jotaay bi comme ni ñuy fekkee noonu ñuy toog chaque jour. Heure entraînement, heure liggéey moo ñuy tàggale, parce que ku ci nekk am nga sa xëy, am naa suma liggéey aussi. Aw ma xarit boo xamante ni danaa ma heure daf may gis ma toog heure entraînement mun naa ma toogal. Heureusement sant naa ci Yàlla bu baax. Ñi ma ci am ñëpp, li may dund dañ ma ci bëggale. Mooy waxtu entraînement jotee dañ may gunge. Bu ñu demul entraînement wala jëfuñu dara, dañ may gunge. Buñ ma mën a gunge itam nañ ma dugal nga dem. Man nag sama heure entraînement du ma nangu kenn naa ma jugal nga dem, parce que du ma nangu ku ma ko gën a bëgg. Damay jug dem def li ma war, waaw.
Loolu mooy na ma ca yebu ca ku la ca ba ma wax nga jël ni ko olof yi waxe daal.
Waaw, loolu wóor na.
Noonu la demee.